Alxames 22 ci weeru janvier atum 2015, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beek ponk yi ci gën a fës bokk na ci toogaayu ñaxtu bi ñu xëy amal tey, muy liggéeykat yu SGBS. Ñoom nag mer ba futt la ñu def ndax ñaar ci ñoom dañu leen a teg loxo niki démb. Daañu déglu ci biir xibaar yi Maymuna Njaay ma ñu fa teewal. Beneen toogaayu ñaxtu bu liggéeykat yu Agence nationale de la statistique et de la démographie, ñoom nag la ñu ñaawlu mooy anam yi ñuy liggéey, ndax dañu gis ni dara yokkuwu ci. Beneen ponk muy lël bi ñu jagleel tolluwaayu parti politique yi ci Sénégal bari na ba jéggi dayoo, ni ñuy fexe ba gën leen a teg ci yoon moo daal di sos boobee lël, ndax li ñu seetlu diggante 2000 jàpp 2015 lu toll ci 194 ci parti politique sos nañu leen. Tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations 2015, Zambie di jongante tey ak Tunisie, 16h lay doon, Cap Vert ak RDC 19h, loolee bokk ci groupe D. Dossier tey jii ñi ngi ko jagleel wér-gu-yaram, nañu koy defee alxames bu ne ak yi ñu duppee crise cardiaque. Mu nekk nag loolee nga xamante ne dina faral di indi giraawaali, ñu bari ñu ngi am feebaru xol duñu ko yëkk ci am seetaan, lu ne mën na leen cee dal, rawatina ak jamonoy kan bi. Dossier bi daan ci ànd ak Mody Gueye ak borom xam-xam yi ci wax. Mbokk yeeg xarit yi mooy ponk yi gën a fës, yaatal geeg faram-fàcce gi gannaaw bàkk bi lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk yi, toogaay ñaxtu liggéeykat yu SGBS xëy nañu ko amal. Mer nag la ñu def ndax ñaar ci seeni ñooñ teg nañu leen loxo ni ki démb. Dañuy daal di fekki Maymuna Njaay fa mu nekk. Maymuna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Maymuna, ndax seen toogaay ñaxtu boobee door na ak loo ñu mën a tënkal ci seen toogaay ñaxtu boobu?
Toogaay ñaxtu bi, comme niñ ko waxee woon, démb lañ ko tàmbali, tey tamit ñu defaat ko. Li ñu gis rek mooy liggéeykat yi yëpp dañoo booloo takk ay brassard rouge, ay morceau yu xonk, taxaw ci seen makkaanu kër liggéeykaay bu gën a mag nag nekk ci biir Ndakaaru. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy ñaar ci ñoom nga xam ne teg nañ leen loxo. Nee nañ loolu teguñu ko fenn te kenn rek moo ko def, mooy directeur général ba nga xam ni nit ku weex la. Nee nañ nag 2 at ci ren ma nga fa te li muy def rek mooy salfaañee seen liggéey. Lu ñu def mi ne du noonu. Bañ nañ ko ba képp ku jàngewul tugal nee nañu boo ñëwee day wàññi dara ci li nga war a am. Dem nañu ba seeni prime nee nañ wàññi nañ ko te loolu tegul fenn. Nee nañ nag ñaar ñooñu nga xam ne ñooñu lañ jàpp teg leen loxo, ñaar ñooñu dañ leen doon jàppale ci xeex bi, di bëgg rek ñu seen condition de travail gën a jëm kanam. Ñoom ñooñu lañ ne ràpp ci kaso bi te nee nañ ñoom duñu ñoom ci xeex bi. Bëgg nañ ñëpp dégg leen, buñ leen déggul sax dinañ def doxu ñaxtu ba keroog ñuy am ndam.
Bu baax Maymuna Njaay, ni nga ko waxee noonu la, ñoom liggéeykatu SGBS yooyu doon amal ab toogaayu ñaxtu. Beneen toogaayu ñaxtu muy nag liggéeykat yu Agence nationale de la statistique et de la démographie. Ñoom nag la ñu seetlu mooy anam yi ñuy liggéey daal dëppoowul ak yoon, te ba ñu dalee liggéey ba tey gis nañ ni amul benn avancement boo xamante ne ni am na ci seenum xëy. Dinañ ci dellusiwaat. Ñu àddu nag ci parti politique yi ak tolluwaay bi jamono yi ci Sénégal jéggi na dayoo. Loolee tax na ñu daal di amal ab lël boobe nag dinañ ci dellusiwaat laata xibaar yi di jeex. Ñu daal di wax nag ci mairie yi ak budget yi nga xamante ni moom la ñu leen jagleel, lu toll ci 751 million ci suñuy koppar ak lu toftal, moom nag la ñu jagleel kon mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Loole nag wote nañu ko niki àllarba ji. Maire ba nag daal di yëkkati ay kàddu, wax nag projet yi nga xamante ni daal am na ko, di mbëbët moo xamante ni bëgg na ko def ngir soqali goxam, ndax loolee gis nañ ni mën naa sax indi saafara ci acte 3 de la décentralisation, ndax yooyee jàpp nañ ni nag dina indi gàllankoor ci mairie yi. Ñu teewlu ci mairie bu Mermoz di Barthélémy Dias ci micro Lamine Diédhiou.
Nous avons donc voté aujourd'hui un budget prévisionnel équilibré en recettes et en dépenses de 751 295 000 francs.
Voté nañ sunu budget atum ren bi, muy ci wàllu recette ak prévision li nga xamante ni moom mooy dépense yi.
Et nous avons aussi voté à peu près une quinzaine de projets de délibération.
Boobee budget ñu xayma ko ci 751 million yu topp 795 junni ci sunuy koppar.
Ce qu'il y a à noter, c'est que les projets de délibération les plus importants concernent la publicité. Pour dire aujourd'hui que toutes les sociétés publicitaires qui sont dans l'aire communale, nous les invitons sur la base de cette nouvelle délibération à se rapprocher de la mairie.
Te nag boole nañ ci daal di voté 15 délibération yoo xamante ni yi ci gën a am solo bokk na ci luy soxal panneau publicitaire yin samp ci gox goxaat bi di Mermoz Sacré-Cœur.
Ils vont aussi donc voter un projet de délibération Et fourrière municipale.
Ci noonu sax Ñi ngi daal di sàkku ci société publicitaire yi ñu daal di rek jege ci maire bi ngir daal di sàmmonte ak seen wareef.
Pour dire aussi que nous invitons tous les redevables qui sont dans l'aire communale et qui savent qu'ils ne sont pas à jour ou qui ont reçu des sommations de rapidement se rapprocher de la mairie parce que dans les semaines à venir, il y aura énormément de déguerpissement.
Loolu doyul, ndax teg nañ ci tamit daal di voté rek beneen délibération bu soxal mbiri fourrière municipale, maanaam concessionnaire yi ñi jaay oto nekk ci diwaan bi, ñoom it ñu daal di sàmmonteeg seen wareef.
Et je m'adresse surtout aux vendeurs de véhicules.
Bu ko moyul, fekki fan dina amal li nga xamante ni mooy opération de déguerpissement, daal di fiy jëlee bépp concessionnaire boo xamante ni fayul.
Cette fois-ci, qu'il soit bien dit, entendu et retenu que les véhicules qui seront
Te bu fayul tamit, mën nañoo fourrière daal di vente aux enchères li nga xamante ni moom mooy seen oto yooyu.
mis en fourrière, les responsables auront comme responsabilité de s'acquitter de leur redevance ou ces véhicules seront vendus aux enchères.
Rentrée solennelle des cours et tribunaux tey jii la ñu ko amal ci njiitalug Macky Sall, njiitu réew mi. Adia Talla ma nga fa woon, dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xabaar. Ñu daal di àddu ci leneen ni ki démb la woon muy tegub xeer bu njëkk bu ñaareelu université bu Ndakaaru di UNIDAC 2. Bu ñu sukkandikoo nag ci secrétaire général bu SAES, nee na nag moom li nga xamante ni moom mooy UNIDAC 2, li ko tax a jóg rek moom mooy gën a féexal université bu Ndakaaru, waaye nag loolee ci seetlu mënta nekk. Seydi Ababacar Ndiaye moom nag dafa jàpp ni faculté yi nga xamante ne ni dafa am ay jafe-jafe, bokk na ci faculté des lettres ak faculté de droit, yooyu nag sóoruñu ko ci université bu bees bi nga xamante ni daañu ko tabax ca Diamniadio. Ñu teewlu Seydi Ababacar Ndiaye ci micro d'Issa Prera.
Déedéet, moom laa wax, parce que université bi dafa di université ndax conseil scientifique, maanaam ñu koy gëstu di xalaat nu muy développé, dañuy jógee si yeneen université bokk si conseil scientifique. Et puis soo xoolee yi fi Dakar, seen problème c'est mooy notamment faculté lettres, sciences humaines, droit, xam nga yooyu nekku fi. Donc du loolu moo koy réglé. Mooy li may wax sànq rek, nañu xalaat ne université yëpp dañu war a amee salle yoo xam ne dafay nekk multimédia pour que xale yi, même si professeur di wax fële, ñu mun ko déglu, mun a jàng en même temps.
Bañ a am fii.
Waaw, loolu xam nga loolu wax la, parce que loolu yàgg nañ ko wax. Soo xoolee depuis 7 at ngi ni am na construction yoo xam ne paregul ba léegi, muy UGB, muy UADB, muy UASZ Ziguinchor, Thiès sax amuñu bâtiment fa.
Lu mu ci mën a doon muy syndicat boobee kon ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, ñoom ci waxtaan wee ñoom noppi nañu sax ngir kon janook ak njiitu réew mi Macky Sall ci waxtaan bi nga xamante ne ni bëgg na ko ubbi. Loole nag ñeel coppite ñuy indi ci njàng mu kawe mi, ñuy seet daal nu ñuy fexee ba xoolaat loi boobee nga xamante ni tëral nañu ko. Ñu des ba tey ak UNIDAC 2. Loole nag ñu bari ci député yi daal di nañ koy rafetlu bu baax a baax, ak ñi nga xamante ne ni ay jëwriñ lañu woon fii ci réew mi, ñoom ñooñu nag di ay personnalité. Jàpp nañu nag lu ni mel daal lu am solo la, ndax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fees na dell, li mu étudiants yi jéggi na dayo. Kon loolee bu ñu ko defee ca Diamniadio mën naa indi jàmm ci njàng mi. Ñu daal di teewlu seeni kàddu ak Dissa Prera.
Vraiment di wan ni lii moo rek moo maa tax université Sénégal mën a avancer. Réew mënul avancer te xale fa nekk amuñu xam-xam. Kon il faut heureusement président comprendre na loolu ba ubbi na université partout, à Diamniadio, à Sine Saloum ak ISEP de Thiès, de Matam ak yeneen ISEP yoo xam ne au Sénégal ñi ngi koy ubbi. Dama yaakaar ne lii mooy nga xam ne mooy avancer Sénégal. Buñ ci continuer, Sénégal dañ ay jeunesse intellectuelle bu avancé, teg ci nag aussi am nañ professeur yoo xam ne yu kawe, yu mag, yu xarañ.
Que fii pôle urbain la boo xam ne c'est promis à un avenir extrêmement brillant. Et je pense que de l'avoir placé ici, ça a été une excellente initiative, comme université bi ñu nar a def Kaolack te moo war a desservir le Sine Saloum, la région de Kaffrine, la région de Diourbel, la région de Toubacouta et tout ça. Ce sont de très bonnes options et de très bonnes initiatives. Il faut féliciter tous ceux qui ont contribué à cela.
Ndax fii ñu ko def ci Ndakaaru, ci région Dakar, dafay dimbali université Dakar, ndax université Dakar ñëpp xam nañu ne dafa bari ay nit, ay xale yu fay jànge. Kon bu ñu am université boo xam ne dana jël 30 000 étudiants, ñu def ko fii ci Diamniadio. Beneen avantage bi mooy day uteeg université Saint-Louis, dafay uteeg université Ziguinchor, parce que ñiy jàngale Dakar mun nañoo jàngale Dakar ci suba, gont si ngoon université bi jàngale, te loolu dafay tax li nga xam ne dafa manqué woon am ay personnel de qualité ñu faj ko. Mooy fi ñu ko def ci Diamniadio, université bu am 30 000 étudiants, am na dëkk yu bari ci biir Sénégal moo leen ëpp nit. Kon koom-koom bi war na yokk fii ci njëndanteeg njaayante mi, ci liggéey bi.
Gannaaw njàng mu kawe mi, politique, tolluwaay parti ci Sénégal jéggi na dayoo. Diggante 2000 ak 2015, lu toll ci 194 ci parti politique sos nañu leen. Lim gi jamono yi kon toll na ci 236. Loole nag jot sëkk ngir ñu jël ci ay matuwaay ci wàllu yoon, ni ñuy fexe nag ba gën leen a dëppale ak yoon. Directeur de cabinet bu jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi gis nag ne war nañ koo xoolaat ci wàllu yoon, waaye tamit la ñu nemmeeku mooy parti politique yi dañoo ñàkk financement. Lu mu bari nag ci acteurs yi rafetlu nañu matuwaay boobee. Papa Ndéri Fall, Mohamed Dieng.
Di waxtaan wu yaatu ñu sumb ko fii ci diwaanub Thiès, ñi nga xam ne ñuy yëngu nag ci wàllu mbayam soble.
Ak lël gu jëm ci rationalisation langue politique gi moom la ñu amaloon tey ci suba ci njàppandaloog ñii di ONG 3D. Ndaje boobule, directeur de cabinet kër jëwriñ gi ñu dénk bàllum biir réew mi moo ko doon jiite. Lu toll ci 236 formation politique ñoo fi am. Ibrahima Lo di woo parti politique yooyu le seen xeex bi ñu rafetal ko.
Jàpp naa ne administration, société civile, député yi, les partis politiques seen bopp, bu nu toogee ñoom ñëpp waxtaan laawante biir, war nañu mën a trouver des plages de convergence yoo xam ne bii wax fa dëgg yàlla dinañu mën a d'accord ci sur un minimum de nombre de partis crédibles yoo xam ne bii doy na pour Sénégal.
Madame Aïda Mbodj moom di député libéral ne waxtaan moo amul ci làng gi, teg ci ku neex rek daal di ñëw samp ndëndëm, ba tax mi ngi woo nguur gi mu jël ci ay dogal.
Espace bi gëm naa ni yaataay bi ci nit ñi waroon yaatu amatul, ndaxte ñaari parti moo am: parti ñi nekk ci nekk borom réew mi ak parti ñi koy opposé. Ku ko opposé mu tëj la, ku ko contre mu tëj la. Boo da ngay seet li ngay wax, da ngay seet ki ngay waxal. Loolu nag taxul ñuy wax politique. État bi moo war a jël ay responsabilités, ndaxte moom li ko war tey mooy taxawu parti politique yi, jàppale leen.
Mamadou Diop Decroix moom ne rationalisation bokkul ci lu mu gëm te yaakaarul mukk mu am ci réew mi.
Man d'accorduma ci ni affaire bi jóge, ànduma ci, ànduma ci tey, ànduma ci suba. Li xew waxuñu ko, li xew waxuñu ko. Abdou Diouf 1982 waxee ne dañuy financer parti, gis naa ne daal booba la parti yokk moom bu baax a baax a baax.
Rationalisation di fexe ba wàññi parti politique yi nekk ci num réew, boo moyul du mës a am su fekkee sax ñi ci yëngatu ñoom takku nañu ngir am ndam ci seen xeex bi le. Kilifa yi réew mi ñoom di woo kenn ku nekk rek mu demee ak xelam, ndax la ñu bëgg ñu am ko ci, ba tax sax ak débat national ñi ngi koy waajal niki ay fan yu néew.
Papa Nderi Fall, cant ak ngërëm ñeel na la. Dañuy wutali diwaanu Thiès, wax nag ci mbébét bi nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi am na ko, tamuy nag fexe ñu bay soble lu ëpp 300 000 tonnes. Loole nag atum 2015 jàpp 2016. Loole nag ngir nag wàllug soble kon mën a daal di doy bu baax a baax. Loole mooy li nga xamante ni moom mooy mbëbët bi. Acteurs yi nag ñu yëngu ci wàllu mbay mi daal nañuy dajaloo foofee ca diwaanu Thiès, waaye nag ñoom la ñu gis ngir mbébét boobee antu faaw nag jiwu ji ñu daat koy teg ci yoon, mu nekk jiwu joo xamante ni jiwu ju mucc ayib lay doon, ànd ak qualité. Thiès dañu fay fekki Cheikh Anta Diop.
Di waxtaan wu yaatu ñu sumb ko fii ci diwaanub Thiès, ñi nga xam ne ñuy yëngu nag ci wàllu mbayam soble, maraîcher yi, transporteurs yi ak ñi nga xamante ni sax dañ koy coppar ñi ba ci agent yi jóge ci ministère bi yor wàllu mbay mi de daje woon doon tënk nag xayma li nga xamante ni moom la ñu fas yéene liggéey nag ngir mën koo am ci atam 2015 2016. Bëgg nañoo am 350 050 nag tonne lu jëm ci wàllu soble.
Tax a jóg mooy waxtaanee wan yoon la ñuy xàll pour mbéyum soble, pour que fii ak 2017 ñu jot suñu bopp ci wàllu soble. Loolu moo tax mu jóg. Lan moo sos daje boobu? Ministre de l'agriculture, comme moom moo yor doxal wéyal li président de la République Macky Sall bëgg ci PSE, muy plan Sénégal émergent, nga xam ne bu doon saxaar la moom plan Sénégal émergent, dama naan bopp ba mbéy la, moom la président bëgg mu doon, mais bopp ba it dama naan yuur ga horticulture la war a doon ci waxin président moo ko wax.
Baykatu soble yi nag nee nañ nag li nga xamante ni daal moom la ñu fas yéene sumb daal, gouvernement bi war na leen ci mën a jàppale bu baax, ndax loolu mën naa nekk ci kaw nag ñu jox leen ay moyens, rawatina ñu jox leen lu jëm nag ci wàllu jiw bu baax. 130 000 tonnes lu jëm nag ci wàllu soble dañ ko daan jéggaane at mu nekk. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbayam soble jóge ci zone des Niayes ak wale bi de nee nañ de loolee mën nañ koo bàyyi fii ci réew mi.
Loolu kay fan yii yëpp sax ku déggul presse bi yaa ngi koy dégg, ndax ren ñun xaaruñu sax béykat yi, xaaruñu kenn.
Ndax ku leen defal lu baax rek ñu wuyu, ndax daaw campagne bi dafa baax, moo tax béykat yépp soobu nañ ci mbéyum soble bi. Ren waxuma la 200, waxuma la 350 000 tonnes, waaye ñun sax ñu ngi xaar 400 000 tonnes.
Cheikh Anta Diop ci diwaanu Thiès, ñu di la jaajëfal. Lii nag ab tënk la muy ziara omarienne ñu di ko amal tey jii ci Ndakaaru. Tey jii nag la door, dina daal di wéy ba gaaw bi ñu dëkkmal. Dinañ ci dellusiwaat. Beneen tënk muy nag évêque yi ci Sénégal, ñoom it tey ci ngoon daañu amal ab dajaloo ngir nag wax ci mbirum Charlie Hebdo, di yéenekaay boobee nga xamante ne songoon nañu ko ca réewum France. Loolu itam daañu ci dellusi. Ñu tàbbi ci xibaaru biti réew yi. Ca Mali lanu koy dooree. Kilifa yi nag lànk nañu ne duñu fa denc Amedy Coulibaly, moom moomee nag nekkoon ki jàppoon otage ca Paris. Loolee nag yeme woon nag mbirum Charlie Hebdo. Moom moomee nag kilifa yi Bamako niñ ko waxee dañoo lànk ne duñ ko fa suul, ndax dañoo jàppoon ni kon moom moomee di jihadiste ba foofee nag la ay waajuram fekk baax, waroon nañ ko faa delloo. Ndax ni ki démb sax roplaan bi nga xamante ne nii daf ko waroon yóbbu foofee ca Mali, ñi ngi doon xaar mu dem, waaye daal gannaaw bi la ko kilifay Mali yi daal di lànkal. Mën nañ jàpp sax ne ci dernière minute bi la ba tax na nag ñu daal di koy delloo fa nga xamante ne rek fa la ñu denc néewam jamono yi, muy institut médico légal bu nekk foofee ca France. Beneen xibaar biti réew ba tey di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ca réewum France di Jean-Yves Le Drian, moom nag nee na xam na fu ñu nekk, fu ñu denc jamono yi kooke nga xamante ni dañu ko fëkkoon ca Bangui, di ab doomi France, ñu jàppoon ko fa fekkoon ca Centrafrique. Ñu jàpp ne nag ñoo def ñaawteef boobee ab kuréel la bu daal di lëkkaloo ak ñi nga xamante ni nii rek ay chrétien lañu, di ay anti balaka. Waaye nag li nga xamante ni moom la Jean-Yves Le Drian xamle mooy nag jamono yi ñi ngi waxtaan daal ngir xool nu ñu koy mën a bàyyee moom moomee ñuy woowee Claudia Priest, ay atam toll ci 67, nekk ab éducatrice foofee ca Bangui. Moom nag la ñu fëkkoon moom ak beneen doom, beneen moroomam boo xamante ni doomi Centrafrique la. Ñu jàpp nag ni kon ñoo ko teg loxo, bokk na ci ay groupe yoo xamante ne ni nag ay fipp lañu. Ñoom ñooñee nag dañoo mer ne dañoo tegoon loxo ñoom it seenub njiit boobee ñu gën koo xam ci Ngay Boma. Ñu daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi gannaaw bàkk bi. Xibaaru tàggat yaram yi yegsi nañu ci ak Coupe d'Afrique des Nations. Tey jii Zambie dana jàkkaarloo ak Tunisie. Loole nag bu 4 waxtu jotee lay doon. Cap Vert dana janook RDC, 19h lay doon. Ci groupe B bi la. Sénégal nag moom dana fas yéene janook ak Afrique du Sud. Loole niki suba la ci ajuma bi. Ñu des sax ci jongante boobee nga xamante ne nag kon Sénégal war na ko def, waaye laata loolu amoon na ndam ci kaw Ghana 2 bal ci 1. Loolee nag ñu gis ni lu baax la ci Sénégal, waaye nag nañ jàpp ni équipe bi nga xamante ni moom la war a dajeel, équipe boobee Algérie dóor na ko, waaye taxul nag ñu jàpp ni Afrique du Sud équipe bu ndaw la, ndax tamit am nañu atu yi nga xamante ne nii nag bépp équipe war na ko am ngir nag jël raw gàddu gi ci Coupe d'Afrique des Nations. Loolee nag tax na ba ki nga xamante ni Iba Diak la, Iba Dia di instructeur bu CAF, moom daal di sàkk kon ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy suñu gaynde yi ñu def seen kéemtalaay kàttan bu fekkente ne nag bëgg nañoo am ndam ci kaw Afrique du Sud. Loolee sax ñu jàpp ni bu ñu ko amee mën naa tax ñu daal di qualifier directement ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Ñu ànd ci ak Pape Cheikh Diak moo taataan ay kàddoom. Daanu ci dellusiwaat. Ñu daal di egsi nag ci pàcc bi nga xamante ni moom la ñu jagleel CAN bi. Pàcc bi nag ab chauffeur taxi la ñu seeti woon, ñaari chauffeur taxi. Kenn ki nag moom wax na ni bu Coupe d'Afrique des Nations bi tàmbalee Sénégal, rawatina ak buy jongante, moom nag dafay daal di gaare taxi ngir mën a seetaan jongante bi. Am keneen koo xamante ne nag moom du gaare taxi, waaye dara du ko raw ndax rajoom képp ci lay jàpp di Saprera. Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal plutôt.
Ñu fekk ko ci otoom muy lire journalu sport. Moom bokkul ci ñi dul seetaan Coupe d'Afrique des Nations bi ndax seen liggéey mayu leen ko. Laaj giñ ko laaj nag mu jot ci tontu bu baax.
Dëkk bi kan bi di am fan la, ban dëkk la?
Guinée équatoriale.
Ville bi ñuy joué nu mu tudd?
Bi Sénégal di jouer.
Ville bi ñuy joué naka la tudd?
Pardon?
Ville bi ñuy joué instant bi nu mu tudd?
Mongomo.
D'accord, léegi dama bëggoon xam noo gisee prestation Ousmane Mané, góol bi.
Ousmane Mané.
Waaw.
Mais góolowul de. Nu muy nu mu nu mu nu mu.
Naka noo gisee ni mu doon góolee keroog?
Non, keroog bu ne ko noonu moo doon góolu. Moom deuxième gardien bokkul, départul, góolul sax. Am na ñu ma si xam nag.
Comme ñan?
Ah, gardien Ousmane Mané, le premier Bouna Koundoul, waaw.
Ak kan?
Waaw.
Équipe bi yëpp ñooñu rek nga si xam?
Non, yaa Lamine Sané ak frère am bi.
Prochain match Sénégal Cameroun, noo ko gisee?
Ah, dañuy ñaan Yàlla rek Sénégal gagné quoi, mais erreur bi mu defoon daal contre Ghana moom bëgguñu daal mu defaat quoi, parce que dafa jël ñaar latéral yi sànni leen ci kaw quoi, football trois défenseurs, mais après deuxième mi-temps bi rectifié na loolu quoi.
Chauffeur de bus la, waaye matchu Sénégal yi fi muy xawee moom xamu ko.
Ville la ñuy joué instant bi.
Non, dëkk bi moom jàppatuma ko, fàtte naa ko. Ah, àjjuma la ñu suyee.
Léegi nu ville bi tudd, ville bi ñuy joué nu mu tudd?
Kii am joxal ma kii dëkk bi, fàtte naa dëkk bi soxna si. Te sama direction rek klaxonné, yëngal dëkk bi, romb client yi, bég rek.
D'accord, ñan ñooy joueur yi nga xam si équipe
Sénégal, Côte d'Ivoire, Gabon, Mali, Burkina Faso.
Xale yi nga xam ne ñu ngi taxaw di xaar clando, ñoom it kenn demul ñu des.
Owe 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 owe, ngir Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le ndam le.
Sénégal jël ndam li, Aïssatou Paye Fall, loolee la ñuy ñaan. Yegsi nañu ni ma ko waxee woon ci pàcc bi ñu jagleel tàggat yaram ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Loolee nag tax ñu ne daal di yëraat victoire bi nga xamante ne Sénégal amoon na ko ci kaw Ghana. Moom nag mu fas yéene janook suba Afrique du Sud la. Jàpp nañ ni du équipe bu ndaw, donte Algérie door na ko 3 bal ci dara, loo 3 bal ci 1. Noonu jàpp nag ki nga xamante ne moom mooy Iba Dia, la mu xalaat moom entraîneur la ci US Gorée, mooy équipe nationale bu Sénégal dafa war a def kéemtalaay kàttanam tey bu baax a baax, ndax Afrique du Sud du équipe bu ndaw. Ñu teewlu ay kàddoom ak Pape Cheikh Diack.
Mu leen di conseiller de mooy ne nañ indiwaat seen xel ci benn xalaat, mooy ñëpp neewoon nañu Sénégal fii mu nekk rëy na. Ma doon ñu da groupe bi dañuy groupe bu dee la, xam naa groupe bu dee, man duma ko wax ndax man du ma dee wakat, man waa science la. Waaye léegi ndax spécialiste yi, maanaam sama maas gi wala ñi ma ëpp xam-xam fop, doo leen jàngee ci internet bi, ndax bés bu nekk man maa ngi ci, ndax man damay bind ci FIFA, damay liggéey ak ñoom ci xalaat. Ñoom ñëpp dañuy wax moo doon Afrique du Sud moo gën a yomb. Mais seet nañu bi mu fubalee ak Algérie, daanaka moom moo gën a jafe, ndax Algérie door na ko 3-1, waaye football bépp ñoom ñoo ko def. Waaye dañu ay pexe yoo xam ni loolu la ñuy wut ci football, mooy fexe ba ñëw daaneel défense bi, team camp yi ci condition yoo ci ay yoon yoo xam ni inventé woo ko, da nga koo créé. Te ñoom loolu def nañ ci 12 occasion de but nañ. Ah, équipe bu ko mën a créé ci devant équipe bu ñu naan Algérie, équipe boobu le ku jara moytuloo. Kon moo léegi man doon man léegi man am naa ca pexe, wala mën naa wax ak ñoom wala conseiller woon naa ko, dama naa nekk lii kat fàtte leen Algérie, seen noon mooy kii di ñëw, ndax kii li muy da koo mën, te ñun liñ ñu jàngal mooy moytul ku mën a football.
Yegsi nañu ci dossier bi wér-gu-yaram lañu ko jagleel ak yi ñu duppi crise cardiaque. Bari na lu ñu koy nemmeeku ci jamono yo football, ndax ñu bari ñi ngi amee feebaru xol te xamuñu ko. Moo waral nag yenn seetaan yi mën naa indi léeg-léeg giraawaal yi. Nan la ñu mën a moytoo yu ni mel? Am na nu ñu ci mën a fegoo. Boroom xam-xam yi àddu nañu ci dossier bi. Moo di gay lañ ciy àndal.
Ñu ànd ak concentration bu mat, mujj gi sax ñu mel ni ku tiit. Ay supporters lañu fekk baax ci réew yu bari, lenn rek lañu ànd bokk, moo di football. CAN bi moo di seen soxla bu gën a mag.
À3 bi ñuy footballé nii sax mooy baax, ndax pelouse bi dafa ndaw.
Coupe d'Afrique des Nations mu nekk daje boo xam ne nii lépp loo xam ne nii émotion la da ci daal di daje. Bu sa équipe dugalee nag, ñu bëri dootuñu mën a téye seen bopp.
Ci xam ñu bari ñoo xam ne émotion bi rek moo leen jàpp, moo tax ñuy xëm, mais du parce que dañoo cardiaque.
Ci yooyu supporter bokk na ci ñoo xam ne ni dañoo am jafe-jafe xol, ba tax na kat suñu kontaanee mën na leen a jural lii di crise cardiaque.
Bu fekkee ne nag da ngaa cardiaque ca surtout cardiopathie yu sévères yi, nga éviter match yooyu parce que émotion bi mën naa déclencher ay troubles de rythme yoo xam ne bi fa mu la jëmee kenn xamu ko.
Massage cardiaque nekk loo xam ni war nañ ko ci mën a jëfandikoo ngir wallu leen bu leen mbir mi dalee.
Ah, bu ñu la dalee, il faut être sûr que xam ndax xëm comme ça la simple parce que da nga tiit ou bien est-ce que réellement xol bi moo taxaw. Su xol bi taxawee moom, il faut que ñu defal la massage cardiaque. Jël sa ñaari loxo teg ci dënn bi, di appuyer, di appuyer 100 à 120 fois par minute, woote au secours, transporter à l'hôpital.
Match football ak crise cardiaque, ñaari mbir yoo xam ne dañuy faral di ànd, lii moo waral docteur joxe ci am dénkaane.
Léegi nag li ci gën a am solo mooy koo xam ni kii sa xol àttanu ko, nga bañ a seetaan match yu choc yooyu.
Ñu di la jaajëfal Mody Gueye. Yegsi nañu ci xëtu yéenekaay yu njëkk yi, borom jërë ngeen jëf lañ ci àndal. Kon mu mel ni loolee sotteegul, am nañu ay jafe-jafe kon ci wàllu technique bi. Di ngeen ci dinañ ci dellusiwaat ci suñu jotaayu xabaar. Fii la ñuy tàggatoo ak yéen mbokk yi, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ci yeneen i jotaayu xabaar. Jaa ngeen jëf.